Suuratu Tahrim la ñuy jàng. Moom itam madaniya la. Mu ngi dalee ci diggante yonent bi ak këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon jeebeeram buñ naan Mariya. Xam lu dox digganteem ak Hafsa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hafsatu bint Omar ibnul Xattaab. Te mel ni ci Mariya la fàqee ko. Mu ne ko bu dee loolu xaraamal naa Mariya ci suma bopp. Mën naa xam loolu la. Moo waral li ma tuharrimu ma ahallallahu laka. Ñenn ñi ne déedéet. Dafa daan dem ci néeg Seynab bintu Jaxsin. Fekk soxna si dafa amoon lem. Te yonent bi lem lekkam la woon. Mu daan fa dem de ko naan, léeg-léeg dafa dugg de ko naan. Jigéen ñi gis nga mbiri wujjee rek. Ñett dal di takkatoo muy Hafsa ak Aïsa ak Sawda bintu Samaata, ñoom ñett ñooyu ñoo takkatoo. Wax ne bu yonent bi rombe daal kum romb ci ñoon ci ñun na ko ne dangay xeñ maxaafir. Maxaafir meññat la mu ñoo lekk. Neex na waaye dafa am xeñ. Te yonent bi dafa bañ xeñ gu bon lool. Ñoom ñooyu ñoo takkatoo. Wax ne daal kum ci romb rek na ko ne danga xeñ maxaafir rek. Kum romb ci ñoom rek mu wax ko ko. Muy daa man de lem laa lekk. Ñu ne kon lem nga jomb dara ca nekk. Ba mu duggaatee ca néeg, mu ne ba mu duggaatee ca néeg soxna sa. Soxna si bëgg koo jox lem, mu ne ko lii dootuma ko lekk abadan. Xaraamal gam xaraamal lem ca pexe jigéen ña. Wala xaraamal gam xaraamal ci boppam Mariya. Ndeg bëgg lu ne Xafsa soxnaam. Loolu lañ koy wax na ko nag jigéen nag moom moomu daganal, moomu xaraamal, moom daal bëgg lu ko neex. Bu mu tax nag nga de xaraamal ci sa bopp lu Yàlla daganal de. Waaye yaa ayyuhan nabiyu, e yow bi la yonent, li ma ngir lan tuharrimu ngay xaraamal ci sa bopp maa lu xam ne ahal la daganal na ko Allahu Yàlla la kañaal la. Tabtaxi mbirom da nga sàkku mardaata aswaajika ngërëmal say soxna rek. Ay jigéen bëgg lu leen neex rek, bëgg a jubóog ñoom rek, tax loo dagan ci yow nga naan xaraam na. Sama jeebeer bi xaraam na ci man, tem dagan ci yow. Lem xaraam na ci man, tem dagan ci yow. Ndeg bëgg loo neex ay jigéen rek. Lu waral loolu? Mooy loolu matul, mooy coono yooyu. Jaru nga de ko teg ci sa bopp ci ñoom. Ndax moomuñ daganal, moomuñ xaraamal. Da nga leen a jox liñ moom, liñ moomut nga téye ko. Ah, coono yooyu jaru nga de ko toggoo ci ñoom. Ndax moomuñ daganal, moomuñ xaraamal. Wallahu Yàlla xafoorun jéggalaa koon la nag. Xaraamal gi nga xaraamal lii nag du lu la Yàllay toppee. Rahimun ko la yërëm la nag. Xat farada farataal na, mooy yoonal na. Allahu Yàlla lakum ñaal leen taxillata aymanikum xeewi seeni ngiñ. Ku ji giñee ci boppam xaraamal lu dagan, dafa war a def ci kafaaratul yamin. Jeebeer lu dagan la. Soo giñee ne xaraam na ci yow, kafaaratul yamin nga war a def, man koo jëriñoo. Lem dagan na. Boo giñee ci Yàlla ne doo ko lekkati, kafaaratul yamin nga war a def, door koo jëriñoo. Léegi nag kafaaratul yamin bi am nañu ne yonent bi defoon na ko ndax dafa goreeloon jaam. Am nañu ne defu ko ndax waru ko, dañ ko jéggal. Loolu moo tax defu ko. Kafaara gi nañ ko jàngoon suuratu Maayida rek la. Fa kafaaratuhu it'aamu ashrati masaakiina min awsati maa tut'imuuna ahliikum aw kiswatuhum aw tahriiru raqabatin faman lam yajid fa siyaamu salaasati ayyaamin zaalika kafaaratu aymaanikum idaa halaftum. Yaakaar naa noonu lañ ko jàngoon saaru Maayida. Kafaara boobu rek lay santaane fii. Wallahu Yàlla mawlaakum mooy ki méngoo seen mbir. Borom bi tabaraka wa taala mooy ki lay dimbale yaag ñi nga àndat. Woowam Yàlla alalim aji xam la lépp mbiri bindee bi, alakim aji ñaw la itam ci tëralinam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim xaraamale ci boppam Mariya, dafa nekk ni soxnaam Hafsa, yootal ko ne ko dafa Mariya xaraamal naa ko ci suma bopp, waaye bu ko waxal kenn nag. Da ko wax loolu ne waaye bu ko waxal kenn nag. Ñenn ñi dafa Hafsa ne ko su ma fi baxee ko Abu Bakrin mooy njëkk a doon suma xalifa, su fi bàyyee ko Omar moo ciy topp, waaye loolu bu ko waxal kenn nag, bu ko waxal kenn nag. Loolu la wax Hafsa. Hafsa dem waxal ko Aïsa. Yonent bi Yàlla xamal ko ne ko soxna sellal na mbóot mi. Ba mu ko defee nag bañ féexee mu ne ko yow de la ma la waxoon. Ah, wax nga ci nangam de. Xam lu mu ci tàmbali tuuti rek. Ne ko ah, sellal nga ci nangam de. Topp di yeddeel yi nag ba mu jeex tàkk nag. Waaye xam na lu mu ko ci junju. Lu soxna si xamee ne moom lañ ko dénkoon weer na ko. Soxna si ne ku la ko waxal? Mu ne ko Yàlla ma ko xamal. Moom lay wax ne wa na nga tudd yow yonent bi, na nga fàttaleku. It asarra ba yootlante mooy ba yeeloo. Annabiyu yonent bi. Illa ba'di aswaajihi jëm ci lenni soxnaam te mooy Hafsa. Hadiisan aw waxtaan. Xam na daal lum ko wax. Te booba ñoom ñaar ñoo nekk. Mu ne ko ba ko siiwal. Su ma wax ak yow la. Soxna si waxal ko Aïsa. Falamma nabba at ba soxna si solee nag. Bihi ci waxtaan woowu nag. Soxna si nag ba mu ko waxaatee keneen nag. Te mooy Aïsa. Ba loolu xamee. Wa azharahu. Te feeñal mbir mi. Allahu Yàlla. Te Yàlla xamal ko yonent bi. Ba loolu xamee. Ali wa azharahu te feeñal mbir mi. Allahu Yàlla alayhi ci yonent bi mooy Yàlla xamal mbir mi yonent bi. Ba loolu xamee. Arrafa ngay jàng de. Arrafa yonent bi xamal na soxna sa ba'dahu lenn lam ko dénkoon. Wa arada mu dumoyu am ba'din walis leneen lam ko dénkoon. Léegi daal lam ko yootaloon. Te mu waxal ko keneen. Te Yàlla xamal yonent bi ne soxna si waxal na ko keneen. Yonent bi bu muy wax soxna si ne ko la ma la waxoon wax nga ko. Topp di yedde yi ba mu sotti. Dafa am lum ca laal rek. Na ko wax nga ko. La ca des mu noppi ko. Mooy yëfi kërim. Loo mer rek da nga ko wax ba mu jeex. Looy xul rek da nga ko wax ba mu jeex. Loolu du yëfi kërim. Waaw, dégg nga. Looy xul rek da nga ko wax ba mu jeex. Wala loo mer rek da nga ko wax ba mu jeex. Loolu du yëfi kërim. Moo tax yonent bi defee wut noonu. Dafa am lum ca laal rek. Ba soxna si xam ne lim def, kilifa gi xam na ko rek. Waaw. Moo tax wa na nga tudd. Il asarra ba yootlante ba yootalee. Annabiyu yonent bi. Illa ba'di aswaajihi jëm ci lenni soxnaam. Hadisan aw waxtaan. Falamma nabba at ba soxna sa xam lee nag. Bihi ca waxtaan wa. Wa azharahu te xamal xamle googu, te xamal xamle googu. Ma te xamal yonent bi. Allahu Yàlla alayhi ca xamle googu. Ba te yonent bi Yàlla xamal ko ne ko soxna si liñ ko dénkoon waxal na ko keneen. Arrafa yonent bi xamal na soxna si. Ba'dahu lenn lim siiwal. Nee na ko yow de waaye la ma la waxoon. Ah, génn na de. Wax nga nangam. Waaye topp topp mu jeex nag. Wa arada te mu du moyu. Am ba'din walis leneen. Waaye taxul nag mu topp lépp nag. Ba loolu amee nag soxna si num def. Mu ne falamma nabba'aha ba mu xamalee soxna si. Yonent bi ba mu xamalee soxna si. Bihi ci feeñal googu. Bi mu ko wanee na ko la ma la waxoon teg ne la bu ko siiwal. Yow siiwal nga ko. Xaalat soxna si ne ko. Man ana kan am baaka moo la solal xaasali? Yow ku la waxal ni wax naa ko? Xaal yonent bi ne ko. Nabba aniya xamal na ma ko. Alalim Yàlla ma daa ji xam. Alxabir ka daa ji xam Yàlla mi xam saahiri mbir yi. Xam baatini mbir yi. Moo ma ko xamal. Fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jaar diggante moo Hafsa. Ba tax mu wax ne fase na Mariya. Taxul tàggoog Mariya gi neex ko dëgg-dëgg. Waaye nag xañ na daal lu neex soxna si la. Loola nag Hafsa ak Aïsa ñoo bokk kontaan gi nag. Ñoo bokk kontaan gi. Ah, belli giñ belli Mariya mi jeber ci kër gi. Ñoom ñaara ko bokk. Moom la borom bi di wax ne. In tatuuba bu ngeen tuubee yéen ñaar. Yéen ñaar ñi muy Hafsa ak Aïsa. Bu ngeen tuubee ilallahi jëm ci Yàlla. Li ngeen teg yonent bi nii. Ba tax mu yëfi fiir yi ngeen def nii. Ba tax yonent bi fase Mariya. Su ngeen tuubee jëm ci Yàlla. Ah, dañ leen nangul. Dañoo asa jawaabi indi. In tatuuba bu ngeen tuubee ilallahi jëm ci Yàlla. Dañ leen nangul de. Waaye nag faqad saxat jeng na de. Xuluubukuma seeni xol. Waaye xam ngeen ne def ngeen njuumte de. Loo neexut yonent bi ngeen def ko mbégte. Xam nga loolu njuumte la ci yéen de. Ah, dégg nga. Ah, tàggoo geeg Mariya du lu ko neex. Yéen mu neex leen. Loolu njuumte la ci yéen. Dëgg-dëgg yéen bànneexu yonent bi moo war a doon seen bànneex rek. Naqatam war a nekk seen naqar rek. Moo tax bu ngeen tuubee dañ leen nangul. Waaye nag dëgg-dëgg juum ngeen nag. In tatuuba bu ngeen tuubee ilallahi jëm ci Yàlla. Subaa dañ leen nangul seen tuub gi de. Waaye nag faqad saxat jeng na nag. Xuluubukuma seeni xol yéen ñaar.
Gis nga xol yi ñaar lañ. Ndax ñaari nit lañ, kenn ku ne benn xol. Kon ñaari xol la. Léegi nag indi wuñ tasniya, waxuñ xalba kuma. Dañoo indi jamoo, ñu ne xulubu kuma. Te lu baax a baax. Indi wuñ tasniya, waxuñ xalba kuma. Dañoo wax xulubu kuma. Xam nga li tax? Mooy buñ noon xalba muy musanna. Kuma di damiri muttasili musanna. Dellu jokkuwaat ci xalba ñaan xalba kuma. Day doon boole ñaari tasniye ci luy ni doog benn baat. Day doon boole ñaari tasniye ci luy ni doog benn baat. Bu dee li simi zahir bi jiitu musanna la. Damiru muttasil bi de musanna. Ñoom ñaar buñ àndee day mel comme benn baat. Te benn baat warul am ñaari mandargay tasniya. Loolu moo tax baatu xalbu bi, donte maanaam i tasniya lañ ci soxla it, dañoo bàyyi tasniya bi ñu def jamoo. Ñu ne faqad saxat qulubukuma. Noonu daal la demee. Bu ngeen tuubee day, dañ leen nangul. Su fekkee ne da ngeen bàyyi xel nag, waxtu wu ne ngeen di takkatoo rek, di jëfandikoo yëfi fiir rek, yonent bi di ànd ak yéen ci lu ko métti. Waa xatte baa ngi nii. Wa in tadaahara, bu ngeen bëgg a dimbalante nag, yéen ñaar, alayhi, ci kaw lu métti yonent bi. Su fekkee da ngeen bëgg, alayhi, ci kaw yonent bi. Su fekkee da ngeen bëgg di dimbalante nag, di takkatoo ci lu xam ne day métti ci yonent bi, waaye yéen seen bànneex la. Su fekkee loolu ngeen bëgg yéen ñaar, fa inna Allaha, naka Yàlla, huwa moom mawlaahu, kuy dimbale yonent bi la. Xam leen bu baax ne Yàlla bàyyiwul leen yonentam bi de. Doo wax ne mawlaahu mooy sangam. Ndax loolu jagleeluñ ko yonent bi. Amul kenn ku Yàlla du sangam. Te lii moom li tax ñu Yàlla mooy mawlaaham, maanaam moom jagoo ci Yàlla moo tax la. Loolu moo tax duñ ko firee sayyid. Duñ ko ko firee, am nañu ko waaye njuumte la rek. Yàlla amul kenn kum du sangam, amul kenn kum du sangam. Te loolu baax a baax, loolu yonent bi ñëpp a ci yam. Ñëpp a ko bokk. Te lii li ñuy wax luñ bëgg a jagleel yonent bi la. Kon mawla bi fokk si maanaam nasir lañ koy jox. Loolu daal mooy li leer ci dëgg-dëgg. Am na téere yoo xam ne mawla mooy sayyidoo. Waaye loolu daal moom nit ñi seetaat ku baax daal. Aajo na seetaat daal, aajo na seetaat daal. Rek ku baax a baax. Fa inna Allaha, naka Yàlla, huwa moom mawlaahu, mooy boromam de, mooy aji dimbaleem de. Bu ngeen bëgg a takkatoo de, ci mooy wéyee yéen ci lu metti ci moom, xam leen ne du ko Yàlla, Yàlla bàyyiwul leen ko de. Yàlla moom lay dimbale de. Wa Jibrilu, Jibril, wa salihul muminina, ak way xiiwi julit ñi, wal malaikatu, ak malaaka yi, ñoom ñëpp de sahirun, way dimbale yonent bi lañ. Ba'da salika, ci gannaaw ndimbalal Yàlla lool de. Te gannaaw ndimbalal Yàlla lii nag, xam leen ne Jibril moom lay dimbale. Nit ñu baax ñi moom la ñuy dimbale. Muy Abubakar, Omar ak ñooñu. Malaaka yi moom la ñoo dimbale. Gis nga bu baax a baax. Ci muwaafaqaati Omar ci la bokk. Seydina Omar dafa yëg muskila bi. Dal di xàkk doomam Hafsa. Ba mu ko xàkkee na ko da ngay def bànneexu yonent bi, mu def sa bànneex. Nga def waawam muy sa waaw. Boo wuuteeg moom, yonent bi la Yàlla xàndat. Boo wuuteeg moom, Jibril yonent bi moom la xàndat. Boo wuuteeg moom, man mii moom laa xàndat. Jullit moom lañ xàndat. Malaaka yi moom lañ xàndat. Gannaaw bi Alquran moo wàcc wax loolu. Kon lii ci muwafaqaati Omar ci la bokk. Mu ne wa Jibrilu, Jibril, wa salihul muminin, ak way hiwi jullit ñi, wal malaikatu, ak malaaka yi, ñoom ñëpp de zahirun, way dimbale lañ yonent bi. Ba'da zalika, ci gannaaw ndimbalal Yàlla li. Su ko defee zahir dañ koo mufradal. Boo seetloo mubtada mi muy Jibril ak yéen ci ratib jam wala. Waaye tëgg ak fayeelu bi moo tax. Tëgg ak fayeelu bi moo tax. Su ko defee mu am mulaaxasa bu fi nekk. Ñaari jigéen de la ñuy waxat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne yonent bi la Yàlla xàndat de. Jibril la Yàlla xàndat de. Jibril yonent bi la xàndat de. Jullit ñi yonent bi lañ xàndat de. Malaaka yi yonent bi lañ xàndat de. Doole ji mën nga koy natt yow. Ma ne doole ji de mën nga koy natt. Yàlla ak Jibril ak jullit ñi ak malaaka yi. Doole ji toll yow mën nga koy natt. Ñu ne ñaari jigéen la ñoo jàkkaarloo nag. Xam nga seetlu ngeen ko de. Doole ju toll nii, ñu ne ñaari jigéen la ñuy jàkkaarloo. Loo ci war a xamee mooy yonent bi mbiram lu fat Yàlla la. War nga ci xamee loolu. War nga ci xamee jigéen ñu jar dem dànk ci ñoom lañ. War nga xamee loolu.
Da nga ci xamee ne mbiru jigéen lu jar def ndànk yombe wut noonu. Waaye da nga ci xamee ne yonent bi mbiram fat na Yàlla lool nag. Loolu nga ci xamee, da ngay seet doole ju tollu nii rek. Fa inna Allaha huwa mawlaahu, mu doy sëkk. Wa Jibrilu wa salihul muminin wal malaika, doole ju tollu nii ñu ne ñaari jigéen lu ñuy jàkkaarloo. Waaw, seet ko rek, seet ko rek. Dana am loo ci xamee, dana am loo ci xamee, bind dëgg la. Da nga xam ne jigéen ñi seen mbir yombe wut noonu. Mbiru jigéen lu jar def ndànk la. Da nga ko ci xamee. Waaye da nga xam ne yonent bi mbiram fat na Yàlla lool. Loolu nga ciy xamee rek. Aaya bi loolu lañ ci war a jëlee. Waaw, dégg nga, waaw. Ma ne wa in tadahara, bu ngeen bëgg a dimbalante nag, alayhi, ci kaw yonent bi, bàyyi xel ne rek da ngeen a àndeeg moom ci loo xam ne neex na leen, waaye métti na ci moom. Fa inna Allaha, naka Yàlla, huwa moom Yàlla, damirul fasli la, mawlaahu, aji dimbale la yonentam bi de. Ba xeewut leen ko de. Wax bi xem foofu. Wa Jibrilu, Jibril, wa salihul muminin, ak way hiwi jullit ñi, wal malaikatu, ak malaaka yi, ñoom ñëpp de zahirun, way dimbale yonentam Yàlla bi lañ. Ba'da zalika, ci gannaaw dimbale Yàlla de. Gis nga ko bu baax a baax. Bu ko defee si woon na ne yonent bi dafa fase waa këram. Fekk loolu sax xamu ca. Dégg-dégg la woon waaye xamut. Seydina Omar ba mu ko laaj yonent bi la ko ne xamul. La mu ci loolu la Alquran di wàcc. Dëppoo waxi Omar rek. Mu ne ko xase, mu ne xasa rabbuhu, xëy na boromam moom yonent bi. In tallaqa kunna, bu leen fase woon yéen soxna yonent bi. Yéen ñi nekk ak yonent bi Yàlla bii. Su yonent bi xëyoon benn bés yéen ñëpp mu fase leen. Bonit jombut. An yubaddilahu, bu wattalat ko. Aswaajan, ay soxna. Xayran, ñu gën, min kunna, ci yéen de. Kon Yàlla mën na ko jox soxna yu leen gën fuuf de. Waaw, yonent bi bu fekkee fexe ngeen ba mu wàcc leen, borom bi dana ko jox ñu leen gën fuuf de. Wàcc gi nag xamut moom. Gis nga ku baax a baax. Ndax sarte biñ ko xaajoon, maanaam wuutal gi xamut. Ndax sarte biñ ko xaaj mooy fase amul. Loolu moo tax. Jabar yu leen gën, muslimaatin, ñu dey jullit. Jabar yoo xam ne dañuy fonk l'islam lool. Muminaatin, de way gëm. Jabar yoo xam ne dañoo sellal lool ci àndoo. Xaanitaatin, de way toppe. Jabar yu nangoo topp seeni jëkkër. Taibaatin, de way tuub. Fonk dellu ci Yàlla. Abidaatin, de way jaamu Yàlla. Di góorgóorlu ci mamuraadi manhiyaat yi. Saayihaatin, de way xoor. Wala de way gàddaay. Sayibaatin, ñu di ay mag ay jeeg. Waab kaarin ak waab kaaran ak i jànq. Waab kaaran ak i jànq. Su neexoon yonent bi bu leen fasexoon, Yàlla dana ko jox soxna yu leen gën. Soxna yoo xam ne nii ma la wax, noonu la ñuy mel. Gis nga bu baax a baax. Su ko defee sayibaatin wa abkaaran, xam nga hëti fante wuñ. Muslimaatin, muminaatin, xaanitaatin, taibatin, habidatin, sayihaatin, sayibatin. Ñu ne wa abkaaran, waxuñ abkaaran. Dafa am ñoo ci mufassiroona yi dañuy wax ne waaw gi waawu samaniya la. Waaye loolu moom leeru dëgg-dëgg. Ndax li fi nekk juróom-ñetti baat moo dikk waaw door a ñëw. Juróom-ñaari baat moo daan dikk kay. Juróom-benni baat moo daan dikk kay. Ñi bañ a xëti fante baatab juróom-ñaareel ba, juróom-ñetteel ba dikk. Ñu doog a waawu samaniya. Waaye juróom-ñetti baat dikk ba àggal xëtif dikkut. Waaw door a ñëw, ñu ne waawu samaniya la. Kooku daal xamuñu ko ñun. Xoolal aswaajan xayran min kunna. Muslimatin, muminatin, qanitatin, taibatin, habidatin, saihatin, sayibatin. Xayran bi ci ngay dalee. Aswaajan mooy mafool bi. Waaye xoolal tawaabi: xayran min kunna. Muslimatin, muminatin, qanitatin, taibatin, habidatin, saihatin, sayibatin. Juróom-ñetti yi àgg na, waaw door a dikk ànd ak ab kaaran. Kon du waawu samaniya. Dafa fekk jumla bi nii rek la mën a taxawee. Nii rek la mën a taxawee. Ndax jenn jigéen du nekk sëyi bu nekk bikru. Man du nekk. Déedéet. Jenn jigéen mën naa boole melo yii. Nekk muslima, nekk muumina, nekk xaanita, nekk taiba, nekk habida, nekk saiha. Waaye bu demee bay sëyi ba du mën a nekk bikru nag.
Su demee bay doon bikru yi du ma nekk sayiba. Loolu moo tax abkaaran mënul bokk ci hëtifante bi. Il faut rek ñu hëtifante, mënul bokk ci toppante bi. Il faut ñu hëtifante ko wa sayibaatin. Ñu ne sayibaatin wa abkaaran. Waaye waaw, waayu samaniya la. Loolu moom kenn waru ko wax. Kenn waru ko wax. Donte am na ñu ko wax it daal, loolu ñun xamuñ ko. Waaw. Waawu samaniya da ngay indi juróom-ñaari lisim yoo xam ne dañoo tegale. Xarafu hatif jaarul seen diggante. Lisim bu ñetteel, bu juróom ñetteel ba nga def ca waaw. Loolu mooy li ñu xam muy waawu samaniya. Ni ki attaiboona, alhaabidoona, alhamidoona, saihuuna, rakihoona, assaajiduuna, al amiruuna bil maarufi, annaahuuna anil munkari, ñu ne wannaahuuna anil munkari. Loolu mooy waawu samaniya. Baat yi mën nañoo tegaloo. Benn xarafu hatif du jaar seen diggante. Waaye boo amee juróom-ñaari lisim nag, xarafu hatif ñëwul. Boo bëggee dem ci bu juróom-ñetteel ba, na nga indi waaw. Loolu mooy waawu samaniya. Buñ noon annaahuuna anil munkari waaw nekku fi. Du tee maanaam miñ soxla dana am. Waaye baat yi tegaloo te xarafu hatif jaarul seen diggante. Dem na juróom-ñaari baat, kon bu juróom-ñetteel bi na ànd ak waaw, loolu mooy waawu samaniya. Xam nga lu wax de. Dafa am ñu ne wa abkaaran waawu samaniya la. Waaye loolu moom leerul moom, loolu ñun xamuñu ko. Xamuñ ko daal ci dëgg-dëgg. Xamuñ ko. Ndax maanaam mi man da soote te waaw dikkul. Munu ko. Te it nekkul ne juróom-ñaari lisim moo fi nekk abkaaran juróom-ñetteel. Juróom-ñetti lisim mu ngi fi nekk abkaaran doog a juróom-ñeenteel. Waawu samaniya moo am, waaye waawu sama amul, waawu tisan amul. Sooy boo tisan jege samaniya. Sooy boo sama jege samaniya. Waaye ñun waawu samaniya lañ xam. Kii nag du ko def. Waaw. Bàyyi ci xel waay, bàyyi ci xel dégg, bàyyi ci xel dégg, bàyyi ci xel waay dégg. Am na ñu koy wax waaye loolu moom ñun xamuñu ko de. Dégg nga, dégg nga. Gis nga ko bu baax a baax. Moo tax mu ne sayyibaatin ñu dey jeeg. Wa abkaaran ak i jànq. Xam nga kay li nga xam ne moom lañu war a lijjanti kay. Mooy lan moo tax ñu njëkk a wax sayyibaatin, doog a indi abkaaran. Loolu mooy liñ war a lijjanti. Lu tax ñu njëkkee sayyibu, door a indi bikru? Maanaam ci wàllu ngëneel sayyibu am na yu mu jago. Ci wàllu bikru sayyibu am na ñu mu jago. Ñi ñuy waxi ni ay sayyibaat ñoo ci ëpp. Ndax sayyidatuna Aysa moom rekk daal mooy soxna su yonent bi jël fekk muy gune. Kon mën naa am sàmmanteeg li ëpp. Moo tax ñu jiital na sayyibaatin. Wala magam kër yonent bi mooy sayyidatuna Khadija. Xam ne mooy xayru nisaa'il ummati ba'da Fatima. Kooku sayyibu la bi ko yonent bi jël. Mën naa am loolu moo tax njëkkee sayyibaat. Kuy lijjanti sayyibaat yi ak abkaaran daal, lu waral kii jiitu kii mujj, loolu nga war a lijjanti. Waaye waawu abkaaran ku ko fi bëgg a jëlee, bëgg a wax ne waawu samaniya la, loolu ñun duñu ànd ak yow tey, duñu ànd ak yow ëllëg. Duñ ko def, duñu ko def. Dëgg rek lañu soxla. Ku ko def duñu ànd ak yow. Ku ko def duñu ànd ak yow. Dégg bu baax a baax, dégg nga. Gis nga bu baax a baax. Sayyibaatin ñu duy jeeg. Wa abkaaran ak i jànq. Bu ko defee loolu àgg ci diggante yonent bi ak waa këram. Ay xisa yu gudd am na ci yoo xam ne boo demee ci téere siira yi, da nga ko gis. Yàlla ko baax a baax. Waaye leeral aaya bi la ñu soxla rek. Ñu wéy ci leneen. Mu ne yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Yéen ñi gëm. Qu na ngeen fegal. Anfusakum seeni bopp. Wa ahlikum ak seeni ñoñ. Naaran safara. Su xam ne wuquuduhaa takka-takkatam. Annaasu nit ñi la. Wal hijaaratu ak doj yi. Safara soo xam ne takka-takkat bu tat moom lay takk. Bu ca nit duggee, ni mat dafay mel ni matt mu dugg ci safara. Nam koy lakkee. Doj bu ca duggee, dafay mel ni matt mu dugg ci safara. Na ko safara di lakkee. Safara soosu fegal leen ko seen bopp. Fegal leen ko seeni njaboot. Ni nga koy fegalee sa bopp mooy nga tegee siratul mustaqim. Ni nga koy fegalee sa njaboot mooy nga yar leen ci siratul mustaqim. Dimbale nit ba mu dem àjjana. Noonu lañ koy defee. Fexe dem àjjana. Noonu lañ koy defee. Dégg nga? Qu na ngeen fegal anfusakum seeni bakkan. Wa ahlikum ak seeni ñoñ. Na ngeen leen fegal naaran safara. Su xam ne wuquuduhaa ay takka-takkatam mooy mattam. Annaasu nit ñi la. Safara la su xam ne li tey do matt ma de mooy xéefar yi. Wal hijaaratu ak i doj mooy xërëm yi ñuy jaamu. Mu nekk safara soo xam ne alayha nekk na ci moom malaikatun ay malaaka. Xilaadun ñu de way tal ci xol. Safara soo xam ne malaaka ya fay nekk De bugal dañ fay dugal. Ay xol yu tala tal lañ xame. Dara dara du leen, seen yaram du daw ci dara. Xamuñ dara ci yërmande. Sidaadun ñu de way kattanu. Doon ñu xam doole. Ñoo xam ne xajuñ ci menn mbindeef. Safara malaaka ya fay nekk. Nii la seen xol mel ci ñàkk yërmande. Nii la seen jëmm mel ci am kattan. Alayha nekk na ci safara yooyu. Ma safara soosu. Malaikatun ay malaaka. Xilaasun ñu de way tal ji xol. Malaaka yoo xam ne seen xol yi benn nooy xamu ci. Xamuñ lu ñoo yërëmee kenn kenn kuñ dugal safara. Sidaadun ñu de way tat. Doon ñu xam kattan. Ñoo xam ne xajuñ ci kenn nit. La yaxsuuna duñu moy. Allaha yàlla. Maa amarahum ndigalam seen. Duñ moy mukk na ndigalam yàlla. Ndigalal yàlla duñ ko moy de. Lum leen sant. Jaamu gum mana do. Dañ ca taxaw de. Waaye xalu danañu def. Maa yumaruun. La dee na leen ko digal. Waaye kuñ leen ne bugal ko hidde yi. Ah, dana métti de. Maanaam la yaxsuuna allaha maa amarahum. Mooy dañoo góorgóorlu ci jaamu yiñ leen sant. Wa yafaluuna maa yumaruun. Mooy bu ñëw duma nit dafay métti. Soo leen bëgg a xaajale mën naa am loolu la. Wala ñaari baat yi sax ñoo bokk rek soreewuñu. Waaye la yaxsuuna allaha maa amarahum. Soo ci déggee topp ndigal. Yafaluuna maa yumaruuna. Da nga caa déggee sawar ci ak tayala di ca. Loolu nga caa déggee rek am na ñu leen di xaajalee noonu. Su ko defee ñu ne ñi wax dañuy wax xéefar yi bu ñu leen dugalee safara. Dañ leen wax lii. Su ko defee lii nii lii nga gis mu aaye bi. Dafay ragal loo jullit murtat. Dafay ragal loo jullit murtat. Dafay ragal loo nafiq yi itam. Ci nit ñi waxee ne gëm nañ te gëmuñ. Aaye biñ génnee loolañ ci. Fegal sa bopp safara. Yaa ayyuhal ladina. Ay yéen ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Ñoom xéefar yi buñ leen dugalee safara. Dañ leen naan. Laa ta'tadiroo bu leen ngantulu. Al yawma ci tey. Tey amul lay dara de. Innama tujzawna. Def na leen fay. Maa li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen. Taamaloona di ko jëf. La ngeen liggéeyoon daal. Moom la leen jox fayam. Mu ne bisu keroog xéefar buñ ko dugalee safara. Day naan ko amul lay dara de. Moom daal loo fi gis. Fay ak loo liggéeyoon la. Innama tujzawna. Def na leen fay. Maa li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaloona di ko jëf. Yaa ayyuhal ladina. Ay yéen ñi nga xam ne amanu. Tuuboo na ngeen tuub ilallahi jëm ci yàlla. Na ngeen tuub jëm ci yàlla. Tawbatan tuub nasuhan gudaaji sella. Na ngeen tuub tuub goo xam ne day dajale surutu tawbati. Réccu bàkkaat bi bu baax a baax. Ndég lim jagut te nga def ko. Réccu ko lool mu metti la lool. Nga xam pas-pasu ne doo ko defati. Ak génn ca ca saasa. Ñett yooyu mooy dajee. Tawba dooga xam. De leen tuub tuub gu mel noonu. Jëm ci yàlla. Asa rabbukum xaj na seen borom. An yukaffira ba mu farat. Ankum walis leen. Sayyi'aatikum seeni ñaawteef. Wa yudxilakum ak mu tàbbal leen. Jannatin ay hajjana. Yoo xam ne tajri dana daw. Min tahtiha ci suufi dëkkuwaayam. Wala suufi garabam. Ay al anhaaru yolnde yi. Su boobaa yàlla dana leen jéggal. Seeni rëcc rëcci. Dugal leen hajjana. Su xam ne na nga xamee hajjana rek la. Kañ lay doon? Yawma la yuxzi. Bis baa du toroxal. Allahu yàlla. Annabi ay yonent bi. Walladina ak ñi nga xam ne amano gëmoon nañ. Maahu ànd ak moom. Bis boobu nga xam ne yàlla du toroxal yonentam bi. Du toroxal ñi ko gëmoon ànd ak moom. Su ngeen a tuub tuub gu sell. Bis boobu buñ ca àggee. Yéen da ngeen bokk ci teraanga ja. Yàlla dana leen faral seeni bakkaar. Yóbbu leen àjjana. Gis nga ko bu baax a baax. Inna allaha yabsutu yadahu bil layli li yatuuba musii'u nahaar wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuuba musii'u layli. Loolu moo dikk ci hadis. Mu ne bu ba setee feeg ngoon, borom bi mu ngi tàllal loxo ña doon mooy yàlla ci guddi gi pour ku ci tuub rek mu baal la. Bu jant soxee feeg ba bët de setee, borom bi mu ngi tàllal loxo ñu doon mooy yàlla ci bëccëg bi pour ku ci tuub rek mu baal la. Noonu la tëddee de. Inna allaha yabsutu yadahu bil layli li yatuuba musii'u nahaari wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuuba musii'u layli. Noonu la dikkee ci hadis. Kon da ngeen a bëril tuub gannaaw mucc yombut.
Dina ko baax a baax. Tuuboo na ngeen tuub. Ilallahi jëm ci Yàlla. Tawbatan tuub nasuhan gudaaji sell. Asa ay yukaffira. Xëy na mu kafaara. Mu far. Asa bi asa rabbukum xëy na seen borom. Asa bi tarjiya la yaakaar loola. Waaye fa ñoo dogu ne dana xam nag. Asa bu ko Yàlla waxee fii, lu ñoo dogu ne dana xam la. An yukaffira mu far. Ankum walis leen sayyi'aatikum. Wa yudxilakum te mu tàbbal leen. Jannatin ay tool mooy àjjana. Yoo xam ne tajri dana daw min tahtiha al anhaar. Yawma la yuxsi bis ba du toroxal. Allahu Yàlla. Annabiya yonent bi. Wala sina ak ñi nga xam ne. Maahu ànd nañu yonent bi. Su ko defee wax bi àgg. Mu ne ya nuuruhum seen leer ñoom ñooñu ànd ak yonent bi. Yasaa dana dox. Bayna aydihim ci seen kanam. Wa bi aymanihim ak ci seeni ndeyjoor. Ñooñu àndoon ak yonent bi. Gëmoon ngëm gu dëggu. Ay góor lañ, ay jigéen lañ. Bis boobu dañuy ànd ak leer de. Leera leen a faree kanam. Moo leen a faree ci seeni ndeyjoor. Bu dee naafiq yi nag, buñ wanee leer, buñ leen wanee leer ci njëlbeen, dañoo fay leer gi. Ñi gëmoon nag ñooy dese seeni leer. Da ñaan Yàlla mu bàyyee leen ko. Xam ne yaqul danañ wax. Ñoom ñooñu xamee leer gi. Fekk dañuy ñaan rek. Naan rabbana yow suñu borom. Atmim yal na nga matalal. Lanaa ñaal ñu nuuranaa suñu leer gi. Bu ko defee ñoom julliñ leer googu ñu jox leen. Ci bis penc. Ci temps boo xam ne ñoom rek ñoo ko am. Ñu muy lu leen a woon fu ñooy jaar. Day naan Yàlla, yàlla nag ñu bàyyee suñu leer gile. Bañ dem ak moom ba àjjana. Wax fir te yàlla na nga jéggal. Lanaa ñaal ñu. Waa boo nekkee ci àddina bi. Nekk jullit buy jubal. Loolu leer ak Yàlla la goo xam ne. War ngaa bañ mu yàqu ci sa loxo. Kon war nga di ñaan ñaan gii rek. Comme na ko ñooñe di ñaanee. At mim yàlla na nga matalal. Lanaa ñaal ñu nuura naa suñuy leer. Wax fir te yàlla na nga jéggal. Lanaa ñaal ñu. Innaka naka yow Yàlla. Qadirun aji man nga. Ala kulli shay'in ci lépp la. Te bokk na ci lu ne. Liñ la ñaan nii. Man nga ñu ko defal. Yaa ayyuhan nabiyyu, e yow bi la yonent. Jaahid na nga jihaadat. Al kuffaara xéefar yi. Xéefar yi boccil sa jaasi. Nga xeex ak ñoom. Xam na ñoo xam ne seen xiw. Xiw du ko faj. Xaja xaya koy faj. Wal munafiqiina. Nafiq yi. Xeexal ak ñoom. Na nga leen indi layu leer naññi. Ba gañe leen seen waxi caaxaan yi. Wax lu te na nga tal. Alayhim ci xéefar yi. Ak nafiq yi. Buñ gis ci yow benn yomb. Nañ xam ne jéppi nga leen. Nañ xam ne noyu la. Dégg nga? Wax lu na nga tal. Alayhim ci xéefar yi. Ak nafiq yi. Buñ gis ci yow benn yomb. Nañ xam ne jéppi nga leen. Nañ xam ne itam na kii noyu la. Wama dégg, wama waahum seen saxuwaay. Jahannamu jahannama la. Koo xaw yoonu safara. Kooku bu gàllankoor ki xaw yoonu hajjana. Ki xaw yoonu hajjana war na caa def lu ne. Xeex leen ak ñoom. Wa bi sa bon na. Almasiru mujj. Mujj te safara ku cay mujj. Fu bon la mujj de. Gis nga nekk xéefër. Jege hante jullit. Waaye yaa ngi ci xéefër ga ba dee ca. Jege hante ga du la amal njëriñ de. Nekk jullit. Jege hante xéefër. Ñu la not ci sa njulit ga. Waaye ci njulit ga nga dee. Du tax kéefër ak kooka de la wàññi dara de. Loolu ci lañu Alquran di jox ay misaal. Nekk jullit. Waaye de xéefër. Njulitam nga jëriñul la dara. Wala daraba sadd na. Allahu Yàlla. Masalan misaal. Lilladina ñaal ñi nga xam ne. Kafaroo xéefër nañ. Masala ngi ñëw bu xam ne. Xéefër yi war nañ cee xamee ne. Kufru ku ko def. Xam nga perta. Jege hanteeg borom iman. Du la tax a jëriñu de. Imraata Nuuhin. Soxna si Nuux sa. Moom dafa weddi woon Nuux. Daan wax ne Nuuhun dof la. Jabari Nuux ji noonu la defoon. Wamraata Luutin. Ak jabari Lóot ja, soxna si Lóot sa. Dafa weddi woon Lóot. De ànd ak bokkam yi ca jëf yu bon yañ daan def. Bu Lóot xamee ay gani góor. Mooy def pexe ba nit ñi xam ne Lóot xam na ay gan. Pour waa dëkk bi nañ ñëw mën a caaxaanee gan ñooñu. Ni mu ko defee bu dee guddi. Dafay taal safara bu leer ci kër gi. Su ko waa dëkk bi gisee rek. Xam ne kër gi gan a ngi fi. Bu dee bëccëg.
Mu jël matt gu am soxat def ko ci kër gi. Waa dëkk bi buñ seenee soxat si rek xam ne gana ngi fi. Nii la daan hurujee Loot de. Jabari Loot moo daan def lool. Jabari Noox ne Noox dof la. Borom bi ne kaana nekkoon nañ de. Ñoom ñaari soxna yooyu. Kaana taa nekkoon nañ ñoom ñaar de. Tahta abdayni ci ron ñaari jaam. Min ibaadina ci suñuy jaam. Min ibaadina bu dikkutoon. Ñu ne tahta abdayni saalihayni. Kon itam maana mi dana àgg. Kon min ibaadina idnaab la. Waaye dañ cee xamee Nuux ak Luut ñu am daraja lañ fa Yàlla. Ndax baamu gim baamu baat bi. Laf leen ci bopp ne min ibaadina. Kon affaire bi idnaab la. Luñ fi yokk la waaye am na lum njëriñ nag. Tahta abdayni ci ron ñaari jaam. Min ibaadina ñu bokk ci suñuy jaam. Saalihayni ñaari jaam ñu de way hiw. Ñoom de ñaar ñoo baax a baax. Ñoom lañ nekkatoon de. Fa xaanataahuma ñu huruj leen ci diina. Waaye dañoo huruj nanguñ leen a fekk ci diina. Buy jabari Lóot ji, mu ngi ca kufrum ga. Buy jabari Noox ji, mu ngi ca kufrum ga. Xiyaana bi foofu la jëm. Waaye fa xaanataahuma bi sina. Loolu bu ko wax, bal wax dañ daan sina. Dañuy wax ne maa sanat imraatu nabiyin xattu. Dañ ko de wax. Maa sanat imraatu nabiyin xattu. Kon xiyaana bi boo ko tuddee sina, soo amee ku ko wax, bu mu la ci yóbbaale. Li ma lay findu ne dama ko gis. Waaw. Xam nga li ma la wax. Li ma lay findu ne dama ko gis. Ma bàyyi ci xel, dégg nga? Waaw. Xuruj gi mooy liñ do xéefar, bañ a nekk ci diina. Dañ leen xuruj. Falam yuxniyaa jañaluñ de. Muy Nuux ak Lóot. Jañaluñ de. Anhuma wëli seen ñaari soxna yooyu. Minallahi ci mbugalam Yàlla. Say an dara. Moo tax de jabari Nuux ah, ba lab dikkee. Fa lab de. Jabari Lóot ja. Ba ñoo sànni doj wa. Doj ya. Fa caam wu boppam de. Fa caam wu boppam de. Waaw, mbugalam àddina mi dal na leen de. Jabari Nuux ji ba lab dikkee. Ah, fa lab rek comme xéefar yi. Jabari Lóot ja. Ba ñoo sànni doj ya. Xam na ci wu boppam comme xéefar yi rek. Moo tax ne falam yuxniyaa. Jañuñ ñoom ñaar. Muy Nuux ak Lóot. Anhuma wëli seen ñaari soxna yi. Minallahi ci mbugalam Yàlla. Say an dara. Wa qiila te waxees na ñaari soxna yooyu. Ne udxulaa tabbi leen. An naara safara. Maa daaxiliina. Ànd ak way tabbi yi. Te bu ëllëgee li ñoo wax xéefar yi. Aywa dugg leen safara. Moom la ñoo wax ñaar ñii. Ay xéefar lañ. Nekk ga ak yonent. Weddi ga yonent ba mu xamee. Nekk ga terewut ba ñoo xalak ñi weddi woon. Fañ leen xalak rek. Nekk ga terewut ñi weddi woon àllaaxira bu ñuy dem ñi weddi woon bu ñuy dem safara àllaaxira. Fa ñoo ànd ak ñooña. Fa ñoo ànd ak ñooña. Fa ñoo ànd ak ñooña. Kon sa diggante Yàlla. Ah, nga di ci bàyyi xel li nga attan rek. Nga di ci bàyyi xel li nga attan rek. Dégg nga? Nga di ci bàyyi xel li nga attan rek. Waaw. Wa daraba sadd na. Allahu Yàlla masalan misaal. Lilladina ñaar ñi nga xam ne amanu gëm nañ. Pour ne iman kum ne ci moom ba mu dajeeg Yàlla. Kufru kenn du ko wàññi dara. Imraata Firawna, soxna si Firawna. Muy Asiyatu bintu Musahim. Dafa gëm Muusa. Bi mu gëmee Muusa, Firawna bugal ko mbugal mu métti métti. Ndax dafa daaj ñeenti doj. Ba ñeenti daj. Jël benn buum xew ci tànk bi, xew ci beneen daj bi. Xew beneen tànk bi, xew beneen daj bi. Noonu la ko déndee. Jël lu diis a diis teg ko. Noonu dee la ko def. Ba soxna si ca loola la dee. Waaye nag dee gi mu dee ci loolu, sahiid la rek. Moom lay wax kufru Firawna ga. Firawna dem safara de. Waaye moom du dem safara. Firawna moo lab de. Waaye moom labut de. Moo tax ne is qaala ba imraata Firawna, soxna si Firawna sa. Is qaalat ba mu waxee. Te ba ko Firawna di bugal. Ne rabbi, yow sama borom. Ibni, yal na nga tabax. Lii ñaal ma. Indaka fi yow. Baytan ak ab néeg. Fil jannati ci àjjana. Ñu ne balaa dee, Yàlla wan na ko barabam ci àjjana. Moo tax li ko Firawna doon def, yëgatu doon mettit bi. Dañ ko de wax de. Wa najjini, te nga musal ma. Min Firawna, ci Firawna. Wa amalihi, ak jëfam. Ak Firawna ak coxatam gi. Maa lay ñaan nga musal ma ci. Wa najjini, te yàlla nag ma musal. Minal qawmi, ci nit ñi. Azalimin, ñi de way tooñ. Te itam ñi bokkat lim nekk. Maa ngi ñaan nga musal ma ci ñoom ñëpp daal. Gis nga bu baax a baax. Wa Maryama, ak Maryam ci soxna yu baax yi ba tey.
Maryam ibnata Imrana mooy yaay yonent Yàlla Iisaa, allati ki nga xam ne ahsanat ñoŋeel na farjaha kanamam, fanafaxnaa ñu dal di wal fiihi ci kanamam wala ci baat mbubam min ruuhinaa suñu ruux. Mana Maryama ibnatu Imran moom de Yàlla dogalu doon mu nekk ak borom kër, waaye ku moomoon boppam la. Borom bi bam ko nammalee doom, Jibril la hebal mu wal ci baat mbubam. Ba mu walee ci baat mbubam, loola moo dugg ci jëmmam, nekk hëmb de doom. Wa saddaqat, xissa bi jàngoon nañ ko ci Maryam ak ci yeneen i barab. Wa saddaqat, dëggaloon na moom Maryam nag, bi kalimaati rabbiha, baati boroomam. Moom nag ku fonkoon sariya bi la. Lañ ko waxoon ne ko uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in, mosu cee sàgganee dara. Uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in, loolu lañ ko waxoon, mosu cee sàgganee dara de. Wa kaanat nekkoon na wa kitaabihi ak i téeréem. Ñun kitaab la ñuy jàng, dafa am ñuy jàng wa kutubihi. Wa kaanat nekkoon na moom Maryam minal qaanitiina, de bokk ci way toppkat Yàlla yi. Moom nag jigéen la, waaye da ngay xam ne toppkat yi ay góor ak i jigéen lañ. Dañoo notal muzakkar ak ci wàllu mu annas ak sàmmwante fasila bi. Loolu la saar wi.